Voilà, sëñ bi, yow da nga ñëw assister li nga xam ne mooy enterrement Myriam.
Waaw.
Ñu bokkoon nga bëggoon a xam tur bi naka la.
Man Mor Talla Bey laa tudd. Myriam mi gaañu nii, ku ko xam laa, yàgg na ma ak moom. Maa ngi ko xamee jàmmalaay bi ma ko xam sax, yaakaar naa ne Pam Dione tëkkagu ko. Pam Dione mi ko yor nii, ñuy dem dem ba yàgg, musuma bàyyi benn yoon. Bu amee lu muy liggéey lu man jardinier laay liggéey, bu amee lu muy liggéey lu man lay woo. Ba bi may bëgg a màggali rek, woo na ma këram bay tàgg la ma wax sax, tàggatoo ak man la. Mais moom ci li ma ko xamee rek laa koy seere, parce que ëllëg dinaa ko fekki. Liggéey rek laa ko xamee. Jaay na ndékki, jaay na ay beñe, ubbi na atelier tailleur fii ci école Dior. Bi muy avant muy toxu Wakaam, école Dior la jógee dem Wakaam, toxu fa, dëkk fa, nekk fa. Avant muy dëkk foofu, man maa ngi ko xamee jàmmalaay ci liggéey bi may liggéey rek. Mu jàpp ma, di ma dimbali toujours. Mi ngi may woo bu amee lu muy liggéey lu man lay woo ba ma ne waa mun ma kaay ñëwal fii nangam nangam, ma ñëw liggéeyal ko, mu jox ma. Léeg-léeg mu woo ma, jox ma, am lu ma jox. Ba ci màggal gi passé nii, soow bu bari la ma may, ni ma: "Ah mais béy de, man maa ngi nii tëdd rek, xaw ma dinaa jógam déet." Ma ne ko: "Di nga jóg incha Allah." Ci la ñu mujjee gisante. Ku baax la, ku nangoo liggéey la. Wax dëgg Yàlla, ba ma ko xamee ba léegi ci liggéey laa ko xamee. Am na ñu bari ñu ma xam ñoo xam ne ci moom lañ jaare ba am dara, ba am dara. Boo nee ci fii fee mu dëkk Wakaam, di nga ko gis, ñoo xam ne école Dior gi lañ nekkoon ci moom.
Lu weesu liggéey bi ngeen seqoon, mu la ko doon sant ci li nga xam ne moom la mujjee def di ay yëngu tam ci wàllu actrice, maanaam théâtre bi.
Waaw.
Lan nga ci mën a indi comme?
Man xam nga théâtre bi daanaa ko ci gis, mais man théâtre bëriwul lu ma ci mën a xam, lu ma ci si wóor. En tout cas daal, ni ma ko xam moom ku baax, ku di mën a dimbalee nit la. Am na ñu bari ñu ma xam ñoo xamante ne si dimbali leen ba tay sama kanam, parce que man ba ma xamante ak moom dafa yàgg. Famille bi ñu bari xam naa leen. Dem naa Mboro yóbbu fa ay doomam vacances, dem naa Diourbel yóbbu fa ay doomam vacances. Ci yaakaar naa ni nit koo dajee rek, bu fekkee ni woon wóolu doyloowu ma, du ma jox ay doomam may ànd ak ñoom fii ba Diourbel leen fa yóbbu. Ànd na ma ak yóbbu leen ba Wakaam, ba fële Mboro, ci magam bi nekk Mboro. Te ñoom ñëpp buñ ma gisee leen ma xam. Man naa am xamee nañ jëmm ji nii, mais buñ déggee li may wax nii, dina xam ne lu dëggu la. Man du ma gérer kenn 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 ci lu ma xamul, parce que damaa xam ni lee ko def lee fee mu nekk ne man tey dinaa fa dem. Mais ba ma ko xamee ba léegi, ci liggéey laa ko xam, ci liggéey rek laa ko xam. Boo demee këram, da nga fa fekk ay machines yu bari. Même bi muy toxu Wakaam, am na machine yoo xam ne sax ndeysaan da leen a maye. Xar yi yor naa leen, boo yéegee ci kaw di nga gis xar yi. Xar yi yor naa leen, waaw. Yor naa ko 2 at xuma 3 at. Mujj ma sonn, ma ne ko, ma ne wax dëgg Yàlla, xar yi damaa sonn. Mu ma boole ko benn pël Fuuta, mu yoral ko ko, mu yoral ko ko ba yàgg kooku am beneen liggéey bàyyi. Sama jigéen la daal, sama nit ku baax la daal. Foofu daal laa mën a yem. Yal na ko Yàlla yóbbu àjjana firdawsi. Wax dëgg Yàlla, même waa ji kii bi mu doon wax naa ci sëñ Muntaxa, bi mu demee Touba fekk ko fa, dëkk bu ñuy wax Mbul Kayel, ci ginnaaw arrondissement Kayel, fa la ko fekk, fa la fekk sëñ Muntaxa. Bi mu ñëwee sax, mi ngi may wax ni mu gisee sëñ beeg, ni mu toogee ak moom, ak xam nga, ak ni ko sëñ bi yéemee. Lépp mi ngi ma koy wax, lépp mi ngi ma koy wax, lépp wax na ma ko. Sama waay la woon, amuloon lu ñuy nëbboonte maak moom, amuñu lu ñuy nëbboonte. Lu mu masaa am ci lu ko jaaxal, dana may woo. Lu may ñàkk ñàkk fulla nii, dina may woo waxtaan ak man ci loolu. Mosu xeebu ma woon daal, sama jigéen la woon.
Waaw, di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lu mel ni moom bu amee, dana tax nit ñi delluwaat ci Yàlla, dana taxit nit ñi xalaataat seen borom bu baax. Moom nag noo ngi koy ñaanal fa mu jëm gënal ko fii mu jóge. Sun borom dooli ko yërmande, dooli ko xéewal, dooli ko njëggal, dooli ko leer. Am nañu ak digganteeg moom sax, waaye li gën a fësal sunu taxawaay tey mooy ndigal, ndax moom taalube Cheikh Mouhamadou Mountakha la woon. Loolu leeral naa ko. Sëriñ bi moom moo nu yebal, nu ànd ak sëñ Abdou Khadir Ba ab sëtam, ànd ak Cheikh Omar Bamba Diop ak bëgg Saaliw Xelkom ak kuréelu Hizbut Tarqiyyah boo xam ne yëg ñoo doon yëkkati njàng mi ci biir. Ngir yëf yi ni mu tëddee ak ni mu bettee, te comme nun noo nekk Ndakaaru, nu ànd ak sëñ bi rek ñëw teew fi. Teewaay boobu nag am nañ ci mbég, ndax ndigal la, diis na itam, ndax ki fi bàyyikoo ni mu demee ak sunu njaboot ak ni mu demee ak nun, dem nañu ba këram fasanteeg moom wëllëre waxtaan.
Mu doonoon nit ku baax ci société bii ñu nekk, ndax nit ñi fi mu toll nii ku leen di delloosi, di leen wax dëgg, di wax def leen ndànk, waxtaan leen, déggoo leen, juboo leen, yombatul. Te moom ci réseaux sociaux yi régulateur la woon boo xam ne bu ama amam solo. Nit ku amoonuk dal la, am yar, ami teggin, nekk nag une femme très courageuse, très persévérante, koo xam ne am na jom, am na ngor, ba diine ji nga xam ne mooy lislaam ji mu dugg yàqu ci dara. Ay doomam jàng nañu alxuraan ba wàcc. Moom itam ak taalubeem lu mu rafetaloon la, daan yónnee ci sëriñ bi ay ziyaaram ak i addiyaam. Sëñ bi ràññee ko lool itam. Li mu sori lépp sëñ baa ngi koy ñaanal. Mi ngi yónni sëñ Xaadim mi nga xam ne mooy doomi sëriñ Abdou Lahat mu sëñ Moustapha Bassirou, mu di ko nemmeeku. Kooki sax moo nu woo ci suba ñun ci ndigalul sëriñ bi yebal nu fi. Kon nag noo ngi koy masawu ñëpp nag, noo ngi koy masawu réew mi yëpp, di ko masawu borom këram sëñ Ali Joor, muy nit ku dal, di ko masawu ak njabootam, njabootam gi mu fi bàyyi yëpp nag, ñi mu jural boppam ak ñi nga xam ne dañ ko ko jural. Te di leen wax ne nañu fonk lam leen doon digal te bàyyi it lam leen doon tere. Nañu rafetal seen diggante, ndax lii rek mooy àddina. Moom dem na, waaye nun xamuñu ñun ñii fi taxaw ak ñi fi ñëwoon ku ciy topp, te ñun ñëpp dañoo war a dem. Kuy dem nag da ngay waaj. Waaj gi mooy ragal yàlla ak jaamu yàlla ak wattandiku li muy tere, di wattandiku jullit ñi itam ci seen der ak seen alal. Loolu daal ku ko def te sàmm ko te rafetal ko, mën na noo rafet njort ci yow. Yàlla na nu yàlla boole dimbali, boole nu taxaw, boole nu teg ci yoonu njub ba keroog nuy fekki sang yu baax ya, te defal nu weeru gàmmu barke. Am na nu njort bu rafet ci moom nag, ndax yàlla ak njort bi nga xam ne moom la nu am ci yërmandey sun borom, ci koo xam ne tegu nga ci yoonu baax ak yoonu jub te di ca góorgóorlu. Maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax kàddu yi, xam naa ne jubul sax, waaye circonstance yi rek moo tax. Ñu ngi leen di sant bu baax, yéen di leen gërëm. Jéen Mag Fay laa tudd, waaye bu dee réseaux sociaux yi ñëpp ci Ceddo Murid Saadix lañ ma xamee. Waaye jërëjëf, maa ngi leen di sant bu baax. Barkàlla, jërëjëf. Bég nañ.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.